Ca murit, ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, yëg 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 sëñ Bamba, yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéeyub Sëriñ Bamba bi. Ay ca murit, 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 yëg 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 sëñ Bamba, yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéeyub Sëriñ Bamba bi.
Jërëjëf mbokk yi, kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay Pontedera, di ndajeeb confédération Touba Italie bi nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha jox liggéey bi ci koddaayu jumaa ji, ñu fas yéene liggéey gris bi. Tey jii nag mën naa ni Italie yëpp ñëw nañu, ñu fas yéene dalal benn kuréel ci Italie féete fële nga xam ni moo di Liguria, plus précisément à Genova. Ñuy jox kàddu gi sëñ Abdou Lahad Diop, moom mi nga xam ni mi ngi bokk commission administrative, nekk ci secrétariat bi. Sama càmmoñ maa ngi fi nekk ak sëñ Thierno Mbaye. Kon damay jox kàddu gi rek sëñ Abdou Lahad. Yéen ñi nga xam ni au delà de liggéey bi ngeen di def ci secrétariat bi, dafa am gox boo leen teewal mu di Genova ak li ci bokk. Tey jii su ma leen di laaj seen taxawaay ak it tolluwaayu liggéey bi ci seen gox yooyu, ban lan nga ñuy tontu, sëñ Abdou Lahad?
Waaleykum salaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, jiital ziar yi Cheikh Mouhamadou.
Xam naa micro bi dafa xaw a sant Diop, dama lay jox rek nga.
Bisimilah, asalaamaaleykum. Ñu ngi jégg lu baax, di leen jiital ziar Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di leen xamal ne ñun tey jii di ñëw nañ fii ci barab bi di Pontedera Pisa, muy waxtaan wi nga xam ne comité de suivi moo wax moo ko joxe bis bii ne ñëpp war nañ mën teew ci kuréel yi fasantikoo yëpp nekk ci commission bi. Ñu def benn waxtaan ci projet bi nga xam ne mooy projet Ringhiere de la mosquée de Touba, maanaam mooy projet grille yi. Loolu nag Yàlla dogal ñun ñu ñëw fii teewal fi waa Touba Genova ci ndigalu Sëriñ Mor Mbaye ak sëñ Cheikh Diouf, ànd ko suñu jëwriñ yi sëriñ Mbacke ak sëñ Jili Mbacke. Tey nag àndoon nañ fi ak sëñ Mass Gueye mu yor mu nekk ci commission finance, ànd ci ak tamit sëñ Assane Ndiaye di jëwriñ ci daayira bi. Ba tax na ni ko sëñ bi waxee léegi, di ñu laaj suñ taxawaay ci wàllu gir yi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy soññ mbokku taalibe yëpp, lépp li war Genova, bis bu set daayira bu jot di nga gis koo xam ne mëtal na ci mbir mi, mëtal na ci 313 yi. 313 nag def nañ ko jaayante woo xamee ne bii ñi ci jiitu sax mooy sang si. Waaw, sang si nga xam ne ña moom ñoom maanaam mëtal nañ seeni sas, ndax ñoom ñooy imaamu Touba Genova, waaye ñoom tam mëtal nañ seeni sas. Jigéen ñi tamit kenn demul bàyyi leen. Waaye li ci am solo daal mooy ñi ngi gën a soññ mbokku taalibe yi, di leen wax ne kat mbir mi li ci des bëreetul. Ñëw nañ ba def projet bu tey jii nii, tubaab bi ñëw nañ, présenté nañ projet bi. Kon wax dëgg Yàlla, li ci des mooy tàmbali liggéey bi rek, ndax ku ne xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha tàmbali na liggéey bi fale interne de Touba. Ci kon liggéey boobee nga xam ne sëñ bi def na ko, ñun rek ñoo fi mu ne ñun ñoo ci des. Waaye tubaab bi ñu ñëwee waxtaan nañ ñun ba ñu tënk. Waaye li ñu tënk nag, nañu xam ne lépp bu ñëwee dinañ ko sottiwaat daayira bi, ñu xam ne kat li ci des moom bëreetul, ndax wax dëgg Yàlla def nañ ba joxe montant bi ak projetation ne ni yooyu yëpp wane yëpp li nga xam ne ñun war nañ ci taxaw. Kon sëñ bi, ñu ngi lay dégluwaat ci yeneen.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Xam naa suñu laaj tey ji Genova ci seen tolluwaay, ma mën la laaj ndax Liguria yëpp la wala Genova côte la. Ñu xool ci wàllu participation, boo ma doon jox tey ji pourcentage, ban pourcentage nga ma mën a jox ak ban message ngay lancé seen bor boobu?
Waaw, baax na, jërëjëf sëñ bi. Kon boo xoolee Liguria bi, wax dëgg Yàlla, ni ko sëñ bi waxee, da 20 miglia fino La Spezia. Waaye gis nañ ne wax dëgg Genova daal moom moo ci xaw a yëngatu gum, ñeneen ñi amaguñ ci ñoom accès ba ñu mën a ñëw joxe seen addiya. Waaye Genova comme dëkk bu rëy la, bëri na ay daayira opéra yi, daayira ñi nga xam ne tamit mooy mbokku taalibe yi nga xam dañuy yëngu ci wàllu commerce. Dëgg Yàlla, altine bu jot dañuy nekk ci daayira bi, lu ñu mën ñu def ko ci. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yore liggéey boobu tamit ñi ngi koy saytu ci wàllu commission finance bi nekk foofu biir Genova, ñi ngi saytu liggéey bi. Bis di nga gis ne koo xam ne am na mëtal na ci 300.
Ni ko sëñ bi waxee nag, daayira yi am nañ yitte, am nañ yëg ne wax dëgg Yàlla war nañ ko yaatalaat bu baax a baax ci yeneen, dem Millesimo, dem Savona ba San Remo ak ba La Spezia, ñu gën leen leeral tamit liggéey bi pour ñoom tam ñoom ñu mën a indi ñoom seen i barkeelu ci 313 yi, ndax fi mu toll ni toogaay amatul. Beneen laaj bi, sëñ bi.
Beneen laaj bi moo di pourcentage bi.
Ok.
Tey jii bu ñu mënoo jël ci 100.
Waaw, ok.
Foo leen ci toll ci somministration yi ak participation?
Wax dëgg Yàlla am na quasi 50 o 70 personnes yoo xam ne mëtal gum nañ. Kon pourcentage bi mënaguñ ko wax, ndax daayira buy def plus de 400 et personnes, bu ci 50 wala 75 mëtalee, kooku dafay xaw a tuuti. Kon mën nañ jàpp ne quorum bi sax ak accédé wuñ ko, 50% sax amaguñ ko. Kon ñun lii taxawaay la boo xam ne tamit ñun ñëpp war nañ ci war a mën a taxaw, ñu doon soññe tamit, ndax xam ne dañ ko seq ak suñuy nawle te mu doon liggéey bu yaatu te kenn waruñ cee mën. Kon foofu tamit ñi ngi soññaat ñëpp. Ku dégg suma kàddu daal, xamal ne wax dëgg Yàlla liggéey bi mi ngi dox te gars yi ñu ngi ciy góorgóorlu, waaye ñu gën a soññaat ku ci nekk sa mbokk fi nga féete, ñu soññ la nga jéem a matal sas bi ba ñu avancé, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Kon dafa mel ni sama càmmoñ maa ngi fi nekk ak sëñ Thierno Mbaye. Sëñ Thierno Mbaye moo fi teewal daayira Rome, wala mën nañoo wax Lazio. Waaw, kon sëñ Thierno, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di rafetlu jotaay bi, di déglu it kàddu yi ak réponse yi ñu ci mën a apporter.
Jërëjëf sëñ Thierno. Tey jii Rome mooy capitalu Italie. Mu mel ni tey jii booy xool ci wàllu maanaam tolluwaay ci sénégalais, bari na lool ay murit yu fa nekk. Fa la Daaru Salaam nekk, mu am taxawaay bu am solo. Tey jii liggéey bi nekk liggéey bi nga xam ni mën naa ni jaayante la, ndax nag dëkk yi tey jii ba ñu tàmbalee ba léegi, dëkk bu nekk wala boog réalité bu nekk mi ngi góorgóorlu ba wax dëgg Yàlla du dellu gannaaw ci dëkk ci liggéey bi. Tey jii mu doonoon tegub xeeru fii ci Italie. Sunu ñi nga xam ne ñoom la ñu war a liggéeyal ñëw nañu teew, indil ñu liggéey bi, wax ñu tolluwaay bi all'incirca. Ñu nit ñu xam taxawaay bi ak fuñ ci war a taxawee. Tey jii bu ñuy laaj waa Rome seen tolluwaay ak it seen taxawaay, wala boog naka la ñu yaakaaree ni Rome war na ko taxawee ba liggéey bi ñu mën koo yeggale ak jàmm.
Ak liñ dugal ci compte bi, kenn ku ci nekk la nga joxe mi ci
Xam naa micro bi.
Jëwriñ, ñoo ngi rafetlu kàddu yi. Soo ñu ko mayee benn minute rek, ñu nuyu gox bi ñu jógee muy Rome, di nuyu kilifa ga Sëriñ Moustapha Mbacké, di nuyu tamit ci jëwriñu liggéey bi Sëriñ Baye Matar Gueye, di ko ñaanal tawfeex ak taysir, di ñaanal tamit jëwriñu coordination bi muy Sëriñ Cheikh Touré ak mbokki taal bi mbokki liggéey bi, di ñaan li yéene buñ ci am suñu borom defal ñu ko ci barke Cheikh Khadim.
Amiin.
Mu mel ni nag Rome, boo xoolee li fi daje tey nii ak li ngay gis nii, Rome dafa bokk ci dëkk yi nga xamante ne bii dëkk yi gën a mag ci Italie la.
Dëgg la.
Te Rome aussi, soo xoolee Lazio bi li ko ëpp, su ma bëgg tax xaabaabal lu mu néew néew néew, mën naa ne 1000 wala 2000 murit mi nga fa. Waaye doxin bi nga xamante ne bii ne moom la ñu doxe ci liggéey bi xaw naa sooxe te xaw naa deltu ginnaaw it. Kon nag ku ñëw fii tey ba jóge fi ba dem ba gis li fi xew, xool yeneen dëkk yi li ñuy doxal, boo dikkee bokk ci ab gox, war nga soññaat ay kàddu soññee, soññaat ay kàddu fàttali loo xamante ne bi liggéey bi liggéey boo xam ne jëf jël la, te lu ci waay defut doo ko ci fekk. Te ku ne xam ne ne somme bi du somme bu ndaw, te kenn ku nekk ci ñun war ngaa jàpp ne yow mi dëkk Rome, bu ñu demee liggéey bu mel ni, waxuma la sax 50 pour 10% sax Rome amagu ko ci. Kon loolu dafa nekk taxawaay boo xam ne responsabilité partage la ci képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Rome di léegoo Lazio. Képp ku ci deful woon, ñoo ngi lay soññ nga jàppaat ci liggéey bi. 313 bëriwut. Képp koo xam ne mataloon nga, dañuy waxaat nga jéem a jàppaat ci liggéey bu matal, ndax somme bi nekkul somme boo xamante ne bii ne somme bu ndaw la. Kon kenn ku nekk war nga ci mën a góor.
Waaw sëñ Thierno, est-ce que jaaduwul tey jii dëkk yi nga xam ni par exemple ay dëkk yu mag lañ, waaye ñu gis ni taxawaay bi ci war dëgg-dëgg des na, est-ce que jaaduwul ñooñu woote bésub jaayante nga xam ni day doon bés yu mel nii? Parce que tam loolu dafay am solo, waa dëkk bi bu ñu yëgee ni Italie yëpp da leen di fekk si, yaakaaru leen ni dana am njeexital ci dëkk bi?
Ah kay jëwriñ, di rafetlu kàddu gi. Mu nekk barab bi ma toog rek, soo fi dikkee rek tey war nga am loo ci jàngate.
Soo xoolee lii sa ginnaaw, xam ne lii ay boromi pas-pas ñoo fi nekk ak boromi pëstéef. Jaayante boobu nga wax ci liggéey bi mënul ne mënut a ñàkk, ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa jaayante moo ko mooy fondement bi. Ndax bis la boo xamante ne bi tey jii ku ñëw ci Pontedera gis li fi teew, gis mbooloo mi ak ni jataay bi taaroo, inspiration bi ñu ci am sax laataa ñu fiy jógee nga ñuy laaj kàddu gi, suñ xel mi ngi ci woon, xam ne bu ñu demee Rome war nañu gën a góorgóorluwaat, duggaat ci mbokki taalibe yi, duggaat ci gox yi, waajaat wootal bisub Sëñ Tuubaa boo xam ne bisub jaayante la. Comme noonu nga ko waxee, muy laaj bu am solo boo xamante ne bi ne dafa mel ne waxal nga ko Lazio gépp, waxal nga ñu ko, waxal nga ñu ko, ndax loolu jafe na ci Rome, te fi mu nekk dafa jot sëkk ñu woote bisub Sëñ Tuubaa boo xam ne dañ koy jëmale ci.
Jërëjëf sëñ Thierno, damay dellu rek ci sëñ Abdou Lahad, même laaj bi laa lay laaj, ndax nag dama yaakaar ni jamono jii toog jeex na, ndax bu ñu demee ba waa Gonzato ñëw fii ni ñu liggéey bi, su fekkente ni dem nañu ba jot ok bi ba modèle bi, sëñ Bass bu ñëwee fii, sëñ Bass Abdou Khadre, ba xool modèle bi ba mu gis ko ba joxe feu vert bi, normalement ci 4 weer war nañu mën a liggéey loolu. Kon mu mel ni ñun fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, parce que boo xoolee daanaka ñi ngi ci genn wàllu li ñu war a fay, ñu war a dajalewaat lu ni toll, ndax jaaduwul dëkk yi jàjju jaayante, waaye aussi daayira yi, parce que nag damaa yaakaar ni tey jii kuy dem taxani borom tool bi woo la ni la damaa bëgg nga liggéeyal ma, war ngaa taxaw xoolaat ban taxawaay nga war a am. Tey jii est-ce que jaaduwul dëkk yi ñu xool? Parce que nag man dama koy wax ni tey jii dëkk boo gis samedi bu ne ma ngay jege dajale àllarbaam, ñii di ñëw daayira di joxe àllarba. Sëñ bi woote loo xam ni liggéey boobu tey jii buñ la ko joxee da ngaa war a miraas sa bopp. Est-ce que jaaduwul tey jii nit ñi xam ban taxawaay la ñu war a am?
Dëgg la sama sëriñ, wax dëgg Yàlla li nga wax lu am solo la, ndax mbir mi toogaay amatul. Wax nañ ko saa su ne ni kat murit buy dox ba dégg ndigal rek war naa bàyyi lépp lu muy def jublu ci ndigal loolu. Ba tax na ni nga ko waxee, bu soobee Yàlla ñun fa ñu féete dinañ ci gën a def ay jaayante, dañ gën a duggaat ci kër yi, duggaat ci fexe ba gisanteeg yéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox-goxaan yi, ñu mën leen a soññ. Bu dee sax dañuy am bis boo xam ne dañ koy woote, ñoom ñëpp ñu def bisub jaayante boo xam ne pour compléter sasu bii nga xam ne moom mooy 313. Ndax ku ne xam na ne sëñ bi joxe na ndigal li ba noppi, liggéey bi li ci des bëreetul. Tubaab bi ñëwee wax nañ ko léegi, nga ko wax ne bu durée la durata del lavoro sarà quasi 3 o 4 mesi. Kon loolu xam nga ne loolu moom lu gàtt la, te diggante boobu ñoom bu ñu xasee ba démarrer rek daanaka amatul xaar. Ba tax na kon ñun faw ñu jaayante. Liggéey bi li ko yor mooy wuti ay koppar. Koppar yooyu nag ñun rek ñun ñoo ko mën a indi, ndax ndigal la goo xamee ne bii sëñ bi moo ñu ko jox, te dafa ne kat am naa yaakaar ci yéen, bu ma leen ko joxee dina sotti. Yaakaar boobu nag muy doon una marque di riconoscimento boo xam ne bu rëy la, boo xam ne vraiment ñun lii mérité wuñ ko, mën nañ wax, waaye sëñ bi jox ñu ko. Kon loolu rek war naa mën a tax képp ku yeewoo fii ci diaspora italiano nga ñëw dugal ci sa loxo, bañ ko la ci soññ, te xam ne liggéey bi kat kenn xaaratul. Ba tax na daal vraiment dinañ woote waat ñun ñëpp mbokk taalibe ku nekk gën a dolli laxasuwaay ba ñu mën a jàpp ci liggéey bi, te xam ne kat lii bu sottee mooy suñu pajum aajo. Ndax sëñ bi daf lim ñu wax rek, am naa ci yéen yaakaar. Yaakaar boobu nag wax dëgg Yàlla ñun war nañ ko téye suñu ñaari loxo. Nañ ci ànd ak nag suñu jëwriñ ñi nga xam ne vraiment saa su ne ñi ngi soññee, ku ci mel ne sëñ Cheikh Diouf, sëñ Mor Mbaye, saa su ne ñi ngi soññ mbokk taalibe yi. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo yor kuréel boobu, sëñ Xaadim Sey ak sëñ Maas, ñoom itam dinañ ci gën a jàpp. Di ci woo tamit daayira jigéen ñi, jigéen tamit kenn demul ñu daj. Ñoom itamit dinañ jàpp bis boo xam ne ñi ngi ko doon wax sax ci seen groupe bi, groupe Maam Jaara bi, ne dañu war a ñoom jàpp bis boo xamee ne bii danañ ci taxaw ngir jaayante ñoom itamit. Ndax tamit wax dëgg Yàlla ki kenn mën leen ci liggéey bi. Kon daal nañ jàpp ne liggéey bi moom ni ko sëñ bi bëggee faw mu sotti, waaye nag nañu fexe nag ba bu sottee ñu ne ñun kat lii dugal nañ ci suñu loxo. Ndax mag yi njëkk ya bañ nekkoon dañ doon jaayante di liggéeyal sëñ Touba, di yéen way xeer di dem ci jumaa ji, waaye sëñ bi léegi yombal ñu ko, ñu joxe suñu ñaq, joxe suñu àddiya, bu ko defee ñoom ngërëmul sëriñ Touba. Kon loolu ñi ngi ciy soññ ñëpp, di leen woo yéen ñëpp.
Jërëjëf sëñ Thierno. Kon sëñ Abdou Lahad, kon damay jox sëñ Thierno rek kàddu yu mujj yi, sëñ Thierno.
Waaw, kàddu mujj yi xanaa di lay jaajëfal, di wax ni képp kuy ab murit wala nga yaakaar sëñ Tuubaa, war nga boo geesoo jotaay bi xool li fi teew, soo dellee sa gox rek day daal di doon soññee. Ndax tubaab bi nga xamante ne bii ne ñun moom lañ doon xaar, fa tubaab baa ngi mel ni mi ngi soññee. Ndax dafa mel ni liñ fi jot a dégg mooy Su fi Sëriñ Bass ñëwee bañ def 7 mètres de longueur, buñ ko demee Touba, liggéey bi day commencé. Te liggéey bi su commencé, tubaab bi wax na ne 5 weer, 4 weer gën ngaa bari dana tax ak mu noppi. Kon kenn ku nekk ci ñun, maa ngi soññ sama bopp, di soññ waaroom, di soññ jëwriñ yi, di yóbbante ab soññee ci jëwriñu coordination yi, sëñ Mot Seck, di ko teg ci loxoy coordination yëpp. Ñu xam ne ku doon dox ku ne war ngaa xelu, ku toogoon war ngaa jóg, te xam ne caaxaan amatul, ndax liggéey boo xam ne sëñ Tuubaa da koo digle, fexe ba jëf ko rek moo ci am solo. Kon yàlla nañ koy dëppoo ngërëmal sëriñ bi. Sëriñ bi dafa ñuy tawfeex. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jaajëfal ci am solo ji ngay def ak liggéey bi ngay liggéeyal sëriñ Tuubaa. Ku la yàgg gis, yàgg laa miin, xam na ci lii rek ngay yëngu. Yàlla na sëriñ Tuubaa dool la kàttan te jàppale la te defal la.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Thierno. Kon xam naa dama leen di sant rek, comme tey jii mbooloo mi, jëwriñ ñi fi nekk yëpp daanaka dañoo fas yéene doog def ab soññ ci seenu gox. Soññ yaa ngi noonu, nekkoon soññib Touba Genova ak soññib Touba Rome, di am yéene ci jamono yu néew rek incha Allah fekk si leen ci seenu gox yi, ndax nag fekk si bi dafay am jeexital bu muy bàyyi. Kon mbokk yi, woote baa ngi noonu, di leen sant, leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, yëg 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 sëñ Bamba, yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéeyub Sëriñ Bamba bi. Ay ca murit, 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 yëg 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 sëñ Bamba, yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéeyub Sëriñ Bamba.